Ñu wax ne dañoo sàcc. Premier ministre ci ay base, ci ay nit yoo xam ne dañoo assermenté, def ab rapport jébbal ko ko. Mu wax am ñu am fit ñoo xam ne ba tey yow yaa ngi seetlu dara. Ñi nga xam ñoom lañ tudd, amul kenn ku ci génn ne man la wala du man. Mennum Amadou Ba moo xaw a génn te ba tey tontuwul PM.
Waaw, ci élection yi.
Ñeneen ñëpp dañu ut seen ay chroniqueur, ut seen ay association, ñoom ñoo doon tontul li nga xam ne PM wax na ko. Ñu tudd ba tey waxuñu. Mës ngaa gis Farba Ngom wax ci? Yow Farba Ngom mi nga daan xam Assemblée nationale ak Farba Ngom mi nga gis nii, Tito.
Ah, yow loo gis?
Ah, man li ma gis, waxuma ne dafa def, waxuma ne deful.
Ah.
Dama ne nit ki nga daan gis mu mel, gis nga soppeeku bu amee rek da ngay laajte kii lan moo tax mu soppeeku.
Xam naa.
Xam nga xale bu sob ba jékki-jékki ne nemm comme ku ñu pini, di nga ne kii dafa feebar wala yaayam jox ko goûter. Yenn yi signe la, waxuñu dafa def de. Parce que ji nga Farba ni mu daan mel Assemblée nationale ak ni mu ñëw ak ñeneen, du moom kese. Tey du ñu ñëw ne dafa def, ñun ba tey kenn waxul dafa def parce que amuñu preuve ne Farba Ngom dafa def. Yoon moo def ay rapport am, rapport bi ñu jébbal ko, ña ko jébbale bokkuñu ci langue politique, bokkuñu ci association, bokkuñu ci ay fecckat. Dañuy war a liggéey, loolu la ñu liggéey, jébbalaate ko. Kon tey wax ji day ñëw ci li nga xam ne premier ministre waxoon na ko ni mu fekkee woon réew mi.
Waaw.
Ba tey kenn mënu ko weddi. Ñi ñu tuumaaloon kenn deful. Léegi lan mooy problème bi?
Luy problème bi?
Problème bi mooy lan la? Dafa am ñu sàcc te xam ne sàcc nañu. Man nag fenn ànduma fee gouvernement bi, xam mooy fan.
Fan?
Ñu toog naan sàcc nañ, delloo nañu, mënuma ko. Maa ngi koy wax léegi coow, ma ne ko tey su ma sàccoon téléphone Naboucor bii, dañ may defeere. Samay mbokk bu ñu ñëwoon fay sax dañ may defeere. Donc ki sàcc milliard amul dafa delloo que yoon bàyyi na ko sàcc bu mu sàcc, kenn doot ko toppati.
La transiger est prévu par la loi.
Ma ne même boo transigé am na loo def.
Maître, loolu la ñuy wax.
Waa d'accord, man loolu peut-être que loi bi loolu la prévoir, mais dama ne man en tant que nit man ànduma ci loolu parce que sàcc sàcc la. Dafa am yoo xam da nga am intention def ko. Yow mënoo sàcc. Ki ñu jàpp tey Moussa moomu.
Waaw.
2 ans ay 13 milliards ci ay location oto. Xanaa oto yi da nga ko naan dawal rek mu daw.
Mu ne ay auto de luxe. Mu ne auto de luxe.
Xam nga lan mooy wax ci APR?
14 milliards.
Waa En 2 ans bañ ne ci location élection yi sax ñoom ñoo doon luyee.
Ayca.
Waaw.
Surfacturation yàgg na Sénégal, kenn du ko fi dindi. Prête-nom yàgg na Sénégal, kenn du ko fi dindi. Parce que nga sàcc dafa am modus operandi boo xam da koy def. Tey kenn du sàcc ay milliards di ko jël di ko def ci sa tur yow mii. Da ngay xool noo ko defee ci na boo def ko ci keneen koo xam ne bu ñu xoolee xool pour ñu reconnaître que ki ko moom wala ñu def enquête bi day yàgg.
Du bokk sax sa njaboot.
Sa njaboot fan?
Yenn saa yi dañuy génn.
Yenn saa yi nga gis moom moo am gelam jël tout kiiwam facture téléphone def ko ci fan ngay toogee di xalaat ne kii jël na def na li wala def na li wala def na lii.
Ah.
Ca gel ba dëgg la.
Ah? Ah aha, mi ngi noonu. Kon xoola kaay ma wax la mbir yi, man li ma mën a wax mooy fii ku fi woote di fi def ay lakk ay kii nañ daan réprimander waa Pastef la ne dëkk bi dëkk yoon la.
Day sori du ko xalaat. Rassemblement.
Fii état de droit la.
Siège ba la ñu woote.
Wuyu ma, bu leen neexee ñu woote seen biir kër, bu leen neexee ñu woote siège ba. Fii nit yàgg na fay woote siège, ñu barricade siège bi fii.
Waaw.
Xam nga teguñu ko woon ci yoon. Dem nañu ba laajte ne Déthié Fall mooy fay siège am wala état moo ko moom. Ndax saa bu bëggee woote rassemblement ci biir siège bi dañuy jël pick-up gendarmerie ne ko fa dàpp teg. Ne ko yow doo dugg, ñi nga àndal duñ dugg. Ousmane Sonko quitté na fii këram di ñëw siège am fii ba mu nekkee ci VDN pour def point de presse. Dañ ko gazé ne ko ñibbil. Ci jamono jooju Mame Mbaye Niang mi ngi woon ci biir siège APR ànd ak ay ñoñam di def conférence
Di ko dóor ay
Di def conférence.
de presse, nit ñi di ko wane.
Ah.
Le rappel profite aux croyants.
Aha, fàttali la rek ndax moom fàtte moom xaju fi. Léegi nag jamono yooyu sax célibataire laa woon, mais léegi damaa gën a mature.
Oh.
Léegi d'accord, léegi pour ñu ah sama yaram day gën a tàng fu mu toll nii, wuyu ma lu waa doon wax na nga arrêté na ñëw naa.
Yaramam gën naa tàng.
Ma ne ñi sàcc xaalis bi nañu ko delloo.
Ayca.
Mënuñu nekk ci dëkk, xam nga tamit saa bu ñu waxee Sénégal, saa bu ñu waxee dañ déglu ma, conséquence dañ ko ciy teg.
Nañu ko delloo wala conséquences yi war ci moom it ñu teg leen.
Ki sàcc dañ koy delloo, ka nga sàcc, ka nga dénk, ka la ko defal, ka la ko gasal ca tool ba dugalal la ko fa, ka ko jëndee oto, ku ko dem ca Dubaay jënd fa appartement,
Ñëpp dañ leen.
Waaw.
ki ko jël ubbee ko boutique jox ko xale bu jigéen, ki jënd oto, ki jënd kër, loolu yëpp dañ ko war a dajale delloo si waat ko, réew mi mën a neex. Ñoom li ñu sàcc yëpp bu ñu ko dugalaatee ci économie dëkk bi. Gis naa ku ci dox naan waa Ousmane Sonko na bàyyi 1000 milliards yi, du bàyyi 1000 milliards tey wax ci ay xaw ma ñaata milliards.
125 milliards.
125, da ngeen a xeeb 125 milliards. Sàcc moom sàcc la rek.
Milliard.
125 milliards, 1 milliard, 2 milliards yëpp sàcc la.
Milliard kay benn rek daa ëpp.
Bu fekkee ne tey 125 milliards yii preuve yaa gën a gaaw pour nga ne kittib waa ji téye, da nga koy téye ba pare nag du tee 1000 milliards yee nga bàyyi ko.
Ah.
Ndax 1000 milliards ku ci nekk la nga joxe xam nañ ko, ku nekk fa mu dugg xam nañ ko, ku nekk lañ ca daan def xam nañ ko, ña ca jaay ci yëpp, ña ca jaay dawlin, ñañ ca épinglé ñëpp xam nañ ko.
Ñañ ca épingle itam.
Il faut ñu bàyyi di fawe nit ñi te lu ñëw ñu ne wàllum politique la. Fii amul politique. Parce que fii la DG Paul génn muy Waly Bodian ne dëkk boo xam ne ay milliardaires opposants bu ñu fi amee du ñu doxal, ñu daal ne dafa bëgg faagaagal milliardaires yi.
Waly Bodian.
Waaw, ca ba mu ko waxee.
On ne peut pas gouverner ce pays avec des opposants milliardaires.
Mais milliard du milliard bu di nga milliard boo xam ne yow da nga ñaq Liggéey ko. Am na fi ñoo xam ne am nañu ay milliards. Mais ñoom ñoo ko moom. Dañ ko liggéey. Te yow xam nga ne Pape, ñi fii ñëppay liggéey, ñëppay fay ko fii, ñëppay liggéey pour nga dajale milliard.
Million.
Waxuma la xaaral, million dafa ndaw. Am na ci ñoo xam ne ñi ngi liggéey, ay fonctionnaire di liggéey, amuñu kër. Te sàcc nu fenn. Yow nan boo waxee ñu ne da nga leen soxale ba da nga leen iñaane. Ku mu munti nekk ci ñoom, ku mu munti nekk ci ñoom laa wax, muy appel kaw ba suuf, ku mu munti nekk ci ñoom, képp ku sàcc te procureur sax dafa am yërmande. Ndax gis ngeen rapport am boobu noonu, xam na ñëpp, mais bind ci turu kenn. Su ko neexoon ne leen fàng dang ne moom mii moo sàcc lii. Pa Ousmane moo nekkoon DG SARL bële, Ngoone moom moo kii lii, peut-être non kii, pourtant xam na lépp, mu ngi ci table mu teg. Ñoom fawantuwuñu, nekkul lu ñu nekk di tâtonner naan kii sàcc naas. Dañoo xam li ñuy xam yi ba pare noppi ne tiit. Ndax bu ñu amee rapport, maître, xam nga li may wax, dañu koy jébbal président de la République, mu jébbal ko premier ministre am. Am rapport yoo xam ne du aw ci premier ministre, day dem directement ci table président de la République. Am rapport yoo xam ne nag mën nañ ko tasaare comme yii ni mu mel. Moo tax nañuy delloo ndànk te ba coow li. Dëkk bi dafa am yoon. Lacrymogène des na ba léegi. Policiers yi fa ñu nekkoon jógewuñ fa.
Ah, jeexul woon.
Jeexul de. Te bu périmé léegi na saf. Ñun nag dañ koo ñama ñama ñam ba xam lu muy saf.
Yéen bi muy bees ngeen ñamoon.
Ba muy bees ak ba ñun ñëpp lañ testé.
Kon bu périmé bi day gën a.
Saf. Léegi fu daaneel très rapidement, xam nga mooy lan? Dañoo nekk ci dëkk yoon. Waxuñu kenn doo manifester, amul. Manifestation dañ ko prévoir ci loi bi. Waxuñu kenn doo def rassemblement. Mais fii ku fi génn ne da ngay baale tali bi, wala ajjuma da ngay dem ci jumaa bi, dañ lay dëfañ ba nga teg ku ànd ak yow, koo yaakaar booy boo jël ak lépp. Te ñoom nañu waxal seen bopp te bàyyi ñu jël ñoom ñu leen di waxal. Man tey boo ma jiinee ne damaa sàcc, dinaa ñëw ne la man kat lii ak lii ak lii ak moo tax ma ne la dañoo war a defaat, tëggaat loo xam ne tey bu ñu koy defaat, képp koo xam ne mës nañ la épinglé ci ay association de malfaiteurs, détournement deniers publics, dootoo bokkati ci élection, muy élection maire yi, muy élection présidentielle, muy élection législative. Képp koo xam ne ñu ngi lay jox tey ndombo tànk, da ngaa war a set wecc. Ñoom kañ tey ñoom ñoo war a setal seen bopp. Kenn waxul nag Farba def na wala deful, waaye bu ñu ko soxlawee daal di lever immunité parlementaire am, bu demee uy ji, bu defee dañuy xam ne moo def, bu deful itam Sénégal yëpp xam ne kii kat dañ ko doon tuumaal mais deful. Yëf yi mettiwul de.
Dëgg la.
Ñu samp rek.
Merci beaucoup.
Sànq maa ngi dégg ngeen wax live bi, nañu jox kii bi exclusivité bi. Sans limite, après ñun ñu joxe signal bi.
Loolu moom kaay ma wax la, loolu mënta ñàkk.
Waaw.
Fii rek lañ koy defee.
Pape, mën nga koo bind.
Nangul naa la de, madame Diop. Nangul naa la de, célibataire du dara de, nangul naa la de.
Xam-xam bi day gën a kawe.
Eh, célibataire du dara.
Ah ah.
Sa entrée bii bëgg naa ko ci plateau bu leen ma xool. Célibataire du tus.
Déet, waxal ak sa équipe.
Ñu dem, ñoom laay xool di moomoo teen di ma xool ak Fari bu ngeen may xoolee.
Ñu ngi mel ni ñaari malaaka ci mbagg de.
Yéen gisoo leen lii.
Wuyu ma.
Waxoon naa leen ko de.
Déedéet, du loolu de.
Yéen gisoo leen lii.
Waxuma la loolu.
Célibataire du dara.
Dama ne ñu ngi mel ni ñaari malaaka ci mbagg, kii dar la fii, kii dar la fii, ku ne di bind.
Ngoone wala ñu dépassé nag.
Ngoone bi ngay wax baaxul.
Madame Diop.
Di ko defaraat.
Ay ca jërëjëf ngir nga ne jàpp ay waay ji de tey Yàlla baax na, madame Diop, merci beaucoup. Ay ca ñu daal di ñëw ci dernier point bi, ñuy wax ci Moustapha Diop bi nga xamante ne dafa am benn soxna soo xamante ne daf ko plainte démb ak bërki démb, presse bi di ci wax, te soxna soosee daal di koy lebal lu toll ci 7 millions de francs CFA, daal di nekk inspecteur fële.
700.
700 millions laa wax wala 7?
Set nga wax.
Sama xel mee ci xasoo.
Ñaari zéro yooyu dem.
Xelum célibataire la 700.
700 millions, nekk fële, nekk inspecteur ci trésor, Pa Ousmane.
Waa mais koppar.